Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ne ñu koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara waat ci àjjuma ji, di leen waxal juma mubarak, comme ni ñu koy faral di ànd ak yéen ci tegtal yi rek. Yi saa ay xoraan lay doon, yi saa yi ay tegtal yoo xam ne teg xam-xamu cosaan la, nga xam ne suñu maam yi daanañ ko jëfandikoo ci ay jamono ba léegi sax, rawatina ci wàllu faj. Tey nag dañoo dikk yéen ci bukki. Xam nga bukki nag, xam nga tegtal daanaka léppam njariñ la lu jëm ci wàllu bayre. Moom bukki ci boppam, moo xam bopp beeg, moo xam der beeg, moo xam geen beeg, lu baree bari des na ko jëfandikoo ci wàllu bayre moom bukki. Waaye nag bu fekkee day la moom, koo xam ne danga tëju tëju bu métte métte métte, wala ñu liggéey de liggéey boo xam ne fu ne dem nga fa, nga bëgg a tàggoog moom mu tëla, ñaari mag ñi daanañ ko ko faje, daanañ ko ko dindee moom dayu bukki. Waaye nag boo koy suuroo ci àll nga koy suuroo, ci ab àll nga koy suuroo, ci àll boo xam ne kenn dëkku fa, fa koy suuroo, ndax moom boo ko suuroo ci kër, kër googu day tas, day bukki day tas kër. Bu ko defee nag, na nga xam ne moom boo ko suuroo nag moom da ngay mel ne ku beesa taq. Moom moo xam safaan la, moo xam lu baax la, loo daa sangoon lépp nag day toj moom. Moom lépp lay raxas ba mu set wicc. Waaw, bu ko defee nag nga tàmbaliwaat sangatu ñu lay ubbi ak yu demee noonu. Waaye moom lu jëm ci wàllu kumute ak wàllu def-def bu yàgg moom da koy daal di toj. Boo ko suuroo ci àll bi ba noppee it, da ngay xëppoo ndox. Waaw, ba xet gi dem, da ngay xëppoo ndox ba noppi nga soog a duggaat ci biir nit ñi. Waaw, kon mbokk yi, noonu lañ leen indiloon ci ki nga xam ne dafa umu umu ko taratar, wala moo yaramam mu nemm ko ci liggéey liggéey bu yéeme yéeme, wala bu dëgër bopp. Ñaare boo ko defee rek da ngay gis loolu day daal di toj, incha Allah. Waaw, mu bokk nag ci tegtalu mag ñi ñu doon leen ko baaxe tey jii. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkate ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.